Yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin, Mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko ba naal yi mu naalal islaam ak yoonu murit mu eggale yépp te ñaan ko ak moom. Di rafetlu bu baax jataay bi nga xam ne moom lañ tijjee ci barab bu am solo bi di Daaray Kaamil, di jiital ci cant yi suñu waajur wi nga xam ne moo ko doon tijji, muy Serigne Moustapha Diatara, mu fàttali ay kàddu yu am solo ci wane dëkk bi fi mu jaar ci wàllum njàng ak fi mu egsi tey, ngir xëy na gone yi man cee jëlee ay bind, xam ne kat yëf yi metti woon na ci njëlbeen, waaye fi mu toll nii mel na ne liñ soxla lu baree bari mi ngi tàmbalee sotti ndànk-ndànk. Di ñaan Yàlla sàmm ko, aar ko, dëgëral ko. Di sant tamit suñu mbokk mi ñu feggool, docteur almufattis Sëriñ Saam Boussa Abdourahman bi nga xam ne moo doon def waxtaan wu am solo wi jëmoon ci tomb boo xam ne tomb la bu jamono laaj ñu war ko waxtaane, ndax weeru koor moom domaine yoo laal yu ne rek da ngay gis ne mëneef na cee wax ci wàllu wér-gi-yaram, ci wàllu social, ci wàllu ruu, ci côté yépp foo laal rek danga ci mën a indi lu yaatoo yaatoo yaatu. Jàpp naa ne nag fi mu doon waxtaanee muy Ramadan mawsimun lil ata wa tadaamun, weeru koor ni mu nekkee période boo xamante nii ngir joxe ak dimbalante, lim ci andi ñi doon déglu jariñu nañ ci bu baax a baax. Di sant Sëriñ Mourtada mi ko doon modéreel ci ni mu tënkaatee jataay bi bi mu paree, am na solo lool. Di ñaan Yàlla sàmm leen, aar leen, dëgëral leen ci barkeb sëriñ bi mag bi radiyallahu taala anhu. Di sant waa daara ji bu baax ci turu école Alxalil bi nga xam ne ñoom lañ dara jaale bis bu màgg bii, ci njiital sëriñ Seex moom soxna Waalo mu sëriñ Saalihu ak Cheikh Ibrahima Mbàkke mu Cheikh Mamadul Moustapha. Délégation bi ñu baree bari ñëw nañ ci ay jàngalekat ak waa direction bi. Bàyyi Cheikh Diop mi nga xam ne moo jiite primaire bi di directeur foofu teew na ànd ci délégation bi. Serigne Moustapha Diouf mi nga xam ne kenn la ci ñuy saytu wàllum njàng mi ci daara ji, moom it teew na, ak Serigne Baara Ndiaye moom it kenn la ci ñuy saytu wàllum njàng mi ci daara ja teew na. Serigne Malick Sakho di secrétaire ci Alxalil teew na. Monsieur Ndour di jàngalekat français moom it teew na. Monsieur Diallo moom di jàngale SVT teew na ànd ci jataay bi. Serigne Cheikh Sidi Muxtaar Lo mi nga xam ne moo jiite marxala i'dadiya bi nekk directeur teew na moom it ànd ci jataay bi. Xëy na yeneen jàngalekat yi sax jombul bëggoon nañoo ñëw, waaye comme niñ ko xamee rek kuri ngoon yeeg yooyu mën naa am mooy gàllankoor ñenn ñi ba jotuñoo ñëw. Waa daara jet def nañ délégation bu am solo ci ay góor ak ay jigéen teew ngir jëmmal bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ dara jaale Serigne Cheikh moom soxna Waalo mi ñu tudd sànq. École Al Khalil nag ñu bari ñu ngi dégg turam, waaye mel na ne taxul ñu xam dëgg-dëgg école bi lan la làmboo ci biiram. École bi mi ngi tudd Mahadul Khalil al Islami, mooy jàngukaay boo xam ne Serigne Cheikh moom soxna Waalo mi ñu tudd sànq moo ko taxawal ci atum 2004. Ci la ko taxawal fii ci boori gaaraasu Daaru, muy école bu mag bi foofu la nekk. Xam nañ ne tamit école bi Yàlla dogal na am na ay front, ay bànqaas yu bari yu bootu ci moom. Yenn yi mi ngi ci biir dëkk bi di Touba, am na sax yu génn biir Touba. Fii ci Daaru Xuddoos ci wetu fuur bi am na benn markaz bu fa nekk di Amdi Moustapha, ci Alxalil la bootu. Soo demee Daaru Tanzil am na daara ju fa nekk ñu koy tuddee daaray Sëriñ Saalihu, moom it ci école bii la bootu, doon école boo xam ne li ñuy jàng ci école bu mag bi moom lañ fay jàng. Fee ca Usine Glace amoon na benn markaz bu fa nekkoon, muy benn pharaon annexe boo xam te ni mi ngi tuddoon Soxna Aminata Lo. Xam naa mel na ne moom sax taxutul mu dox dëgg-dëgg, waaye benn annexe la woon boo xam ne ci école bi la bootu woon. Boo demee fële ca Wilingara, sëriñ bi am na fa daara joo xam ne Système bi dañ fay jàng njàngum majalis, di fa jàng alquranul karim, waaye boole fa tamit di jàngaale programme école. Soo demee Malem Hodar, lu mel noonu nga fay fekk, muy daaray tërbiya yoo xam ne dañ fay jàngale alquranul karim, di fa jàng njàngum majalis, waaye di fa jàng tamit njàngum école. Gone ya fay ne dañ fay amee ay diplôme comme ni nga xamee noonu la ko gone yi di amee fii. Kon mel na ne loolu mooy jëmmi école bi ak école yi bootu ci moom. Bu dee système mu école bi mu nekk système franco arabe muy FA, comme ni nga xamee noonu lañ ko xamee rek, yaatu na lool ci dëkk bi di Touba, ci système boobu lay doxee. Waaye teewut it yenn ci téere yi sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ci état bu primaire am na yu ñu fay jàngale dolli ko ci programme bi nga xam ne moom la état teg. Bi nga xamee ne waa complexe bi Yàlla dogal na ñu dénk benn direction boo xam te ni ñooy saytu école yi ne ci dëkk bi, mel na ne am na ay joyant yu ñu doon def, joyant yooyoot fi mu toll nii école Al Khalil dugal nañ ko ci programme yi, mooy li jëm ci Sira Seexul Xadim, muy jàngale histoire Serigne Touba, yi jëm ci wàllu fiqh yi ñu ciy yokk, yi jëm ci wàllu tawhid yi ñu ciy yokk, yi jëm ci wàllu naxu yi ñu ciy yokk. Yooyu yépp école bi dugal nañ ko ci programme bi, donte ne sax am na yoo xamante ni laataa ñoom ñu koy dugal daan nañ ko boole ci suñu njàngale, yenn ci jàngalekat yi nga xam ne nekkoon nañ fa. Muy école boo xam ne nag am na ay résultats yu am solo yoo xam ne mi ngi koy am ci système yi nga xam ne wala état yi nga xam ne moo fa nekk. Bu dee ci 3 at yu mujj yi rek, jàpp 2001 ba 2024 bii ñu nekk, bu dee ci ñi nga xam ne ñoo fa defee li ñuy tuddee as-shahada al ibtidaiya muy CFEE, année scolaire 2021 2022 ñi nga amoon 90%, 2022 2023 bi jàll ñi nga am 95%, 2023 2024 bi jàll ñi nga am 90%, 98%. Boo ñëwee ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci marxala al i'dadiya war fa amee BFEM, moom ci 3 at yu mujj yi 2021 2022 ci année scolaire boobu ñi nga am 81%, 2022 2023 ñi nga am 93%, 2023 2024 bi jàll, comme ni nga xamee noonu lañ ko xamee rek ci examen yu bëree bëri ci mbooleem daanaka école yu bëree bëri, résultat yi xaw naa sant njaay lool, ñi ngi am 60%. Bu dee baccalauréat, 2 at rek lañ ko jot a defagun. Benn bi moo nekkoon 2015 2016, boobu ñi nga amoon 100%. Même 2020 2021 bi ñu ko defeet ñi ngi am 100%, maanaam ñi ciy bokkoon ñëpp jàll nañ. Bu dee fee ñuy wax Malem Hodar, ñoom it gone yi jamono ji ñu toll ñi ngi fay waaj ngir organiser leen ñu def bac bi nga xam ne mooy bagu état bi ren jii nii, incha allahu taala danañ ko def foofee. Bu dee Malem ak Wilingara, benn bu ci nekk manef naa wax ne année bi nga xam ne ci la ko sëriñ bi soppi mu daanaka muy doxee ci système mu école. Bu dee Malem Hodar 2011 ci année boobu la amee, bu dee Wélingara 2012. Nga xam ne njàng mi comme niñ ko junjee woon sànq ci ginnaaw ni muy demee mooy foofa daaray tarbiya la, waaye dañuy jàngal gone yi alquranul karim. Am na sax ñoom te nii foofa lañ mokkale alquranul karim. Majalis it, téere yiñ baaxoo jàng ci suñu daaray majalis yi dañ koy jàng foofu, waaye dañ koy dugal ci biir école bi. Nga xam ne classe yu ne day am téere yoo xamante ni moom la ñuy jàng foofa. Nga xam ne gone gi bu fa jàngee ba ni muy amee bac, mën nañu wax ne téere yi mu war a jàng ci majalis ci luxa yépp dana ko jàng, téere yi mu war a jàng ci majalis ci wàllu fiq yépp dana ko jàng. Nga ne bu fa génnee mën naa am bac, boole koot doon koo xamante ni foo ko cuq ci téere yi xam-xam yi dana ci mën a sori lool. Loolu nag doon liggéey bu am solo boo xamante ni sëriñ bi dugal na ko ci biir daaray tarbiya, te yaakaar naa loolu doonutoon luñ miin. Loolu lépp rek day wane solo si nga xam ne sëriñ Seex jox na ko xam-xam. Parce que sëriñ Seex Waalo ku ko xam, fréquenté ko, da nga xam ne nitu xam-xam la. Docteur sëriñ Sam mi yaakaar naa jëflante nag moom, xam na dëgg-dëgg taxawaayu sëñ Seex ci xam-xam. Doon bindkat. Jamono yii ñuy waxee ak yéen rek am na téere bu mu génnee boo xamante ni mi ngi ko tuddee Zahiratu at-Tadaat fil Qur'anil Karim, doon téere bu am solo boo xamante ni da ciy andi ay baat yoo xamante ni day rot ci alquran, mën a firi firin yu wuute lool. Te lu ko jiitu daaw ak daaw jeeg génnee woon na téere boo xamante ni mi ngi ko tuddee woon kayfa nata'amal ma'a turaas, naka la ñuy jëflanteeg patrimoine bi nga xam ne Mooy patrimoine bi fi sëñ bi bàyyi, bindoon ko ci langue français ak arabe. Ginnaaw bi la mool la ko moolaat, séparé français bi ak arabe bi. Doon koo xam ne ci ñaari njàng yépp cadre la ci bu mag a mag, doon koo xam te ni way na lu bëree bëri, bind na lu bëree bëree bëri. Ku ko fréquenté da nga xam daal xam-xam moom jox na ko gëdd goo xamante ni néew na lool nga gis ku ko ko jox. Damay faral di wax naan yor nit mu nekk sa bëkk néeg di jàng ba am baccalauréat, néew na lool lu ñu koy gis ci biir kër sëriñ si. Te am na bëkk néegam boom te ni Ibrahima Cissé, fii ci école ba la jàngee ba am bac, ña fa njëkk a defee bac ci la bokk, 100% la ñu amoon. Ginnaaw bi dem na Maroc jàngi ba am ay diplôme am, ginnaaw bi mu dellu siwaat. Te ay ñu baree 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 bari ñu mel noonu ñoo nekk ci këram. Daanaka gis fa gone guy taxawaalu sax néew na nga gis ko. Kon kooku jàng ñor na ko lool. Su ko defee, képp ko am te ni xëy na bëgg na lu gën a yaatu rek ci lu jëm ci école bi, soo jokkook numéro yi ñuy waaj a wax, danga ci am lu gën a leer: 76 493 01 02 ak 78 164 50 87 ak 70 935 23 53. Kon képp continue bëgg na lu gën a leer ci école bi, su jokkoo ak numéro yooyu rek, incha Allahu taala def na ko ci gën a jox lu gën a yaatu. Xam naa kon kàddu yi nga xam ne mooy kàddu cant yi bàyyi ko ci sëriñ bi, dañ koy bàyyeek sëriñ Cheikh Diop mu jàllale ko, incha Allahu taala.
Asalaamaaleykum. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général kullu murit, di ci teg sunu wayjur, boroom xam-xam Serigne Moustapha Diatara mi nga xam ne moo doon ubbi jataay bi, di nuyu di siyaare mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo doon traité thème boobu jëm ci dimbalante, surtout ci weeru koor. Ñuy rafetlu xam-xam bi bu baax, di dénk gone yi itam waxtaan yu mel nii ñu ciy jël note, di ko fas yéene gën a yaatal, di ko fas yéene jëfandikoo. Ñoo ngi ñaanal Yàlla suñu Borom dëgëral leen, yokk seen xam-xam, bàyyi leen ak seen xel. Damay delsi nag di wax ay cant yoo xam ne dafa bàyyikoo ci sëriñ bi. Man nag maa ngi tudd Baara Ndiaye, nekk directeur école élémentaire bu Tindodi, doon it koo xam ne dama bokk ci commission bi saytu njàngale mi ci Alxalil yor wàllu français bi. Loolu moo waral ma am kàddu sëriñ bi di ko jottali, muy ay cant. Cant yi nag day tàmbalee ci kilifa yi nga xam ne ñoo mas a joxe ndigal yépp ci taxawal lu mel nii, ndax histoire bi xam nañ ko, dégg nañ ko. Képp koo xam ne mas nga cee dox rek wala mas nga cee wax, sëriñ bi mi ngi jaare kàddoom ci man di la sant, di la gërëm. Di sant itam commission bi nga xam ne fi mu ne nii ñoo yore liggéey bi, commencé ko ci sëñ Moustapha Diatara ak conférence yi nga xam ne yépp ñoo fi jaar, ak sax ñeneen ñi nga xam ne xëy na dañ fiy jaar rek, jataay bi neex leen ñuy déglu. Ñooñu ñëpp maa ngi leen di jottali santu sëriñ bi. Sëriñ bi nag, sëriñ Xaadim Diop wax na, sëriñ Mbacke Diop wax na léegi taxawaayam ci xam-xam, du ma ci delsi. Loolu moom mbirum boppam la, ñëpp xam nañ ko ci. Waaye daal ci gàttal daal mooy sëriñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, te it mi ngi soññi ñëpp, surtout ñi nga xam ne ñoo toll ci wut xam-xam, parce que xam-xam itam, benn xakim dafa waxoon ne xam-xam xamu bokku ci, loo xam rek dana la amal njariñ. Am na sax fu ma mas a jàngee ñu ne taseeg ab dawkat, xam ne dawkat bi day màtte sax moo gën nga bañ a xam ne du màtte. Moo gën Nga réere ko, ndax soo xamee ne day màtte, da nga ko teel a waajal ba bu ngeen dajee du la mën a lor. Kon day tënk ne kon xam-xam loo ci mën a xam rek dana la mas a amal njëriñ. Kon yéen gone yi nga xam ne yéen a jóge ci daara ji itam, sëñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm ci góorgóorlu yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci daara ji, ndax résultat yi ñu wax fii léegi wane na ko. Kon foofu ngeen ko jàpp, foofu la, te da ngeen a toll ci di ko wut, nekk ci dëkk bu ñu ko mën a wute itam. Loolu duma ci delsi, ndax man sama xam-xam daa gàtt ci côté boobu, waaye waxtaankat yi ma dégg yépp wax na, dégg naa ñu wax ne sëñ bi ba muy sañ ci dëkk bi booba sàkku xam-xam moo taxoon mu sanc ko. Kon alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne sëriñ bi taxawal na daara ju mel noonu, ñëw fekk fi makkaan mu mel nii moo xam ne danañ fi mën a saytu xam-xam bi, danañ ko fi mën a dolli, loolu ak cant lu ko am solo. Kon ci gàttal, sëriñ bi nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, tàllal na loxo itam daara ji ak organisation ba lépp luñ ciy def boo xam ne yëg na ko, dana ci def kemtalaay kàttanam. Bu dee loo xam ne dafa jar mu ngàbbu ab tànkam ñëw, baax na. Bu fekkee day jar loo xam ne day jàpp ay ndaw yabal leen fi ba tey itam baax na. Waaye daal yëg leen ne moom mi ngi dund jataay bi, mi ngi ci am mbégte itam, di leen sant yéen ñëpp, di commencé ci ki ko jiite ba ci ki ci mujj, moo xam ci caméraman yi la, moo xam conférencier la, moo xam jàngalekat yi la, moo xam dongo yi la, ñoom ñëpp am nañ ngërëmul sëñ bi. Ca ngërëm loolu suñ borom Yàlla subhaanahu wa taala la koy seereel. Kon maa ngi gàttal foofu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne da ngeen ko doon jàllale ci turu Sëñ Seex Waalo mi nga xam ne moo taxawal daara ju am solo ji di Al Khalil. Ñi ngi sant tamit Sëñ Mbàkke Jóob Xudar ci maalumaat yu am solo yoo xam ne joxe na ko ci daara ji. Ni nga ko waxee, bëri na ñoo xam ne xañ na tur wi lañ gën a xam, waaye xamuñu woon ne liggéey bi àgg na foofu, te itam am na ay front fu ne ci dëkk bi ak ci bitti. Muy lu am solo, muy ay juhut yoo xam ne dañ ñaan suñu borom barkeel ko te baril ko itam ci dëkk bi. Kon mbokk yi, lii lañ fi amoon tey jii ci waxtaan wi nga xamante ne docteur Sëñ Sam Bousso moo ñu ko doon defal. Ñu del di yeesal cant yi ci moom ak ñaan yi yëpp, suñu borom nangul ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di leen fàttaliwaat bu baax waxtaan wi ñu nar a def suba incha allahu taala, mooy ahamiyatu taallumi faraidil ayn fi hayaatil muslim. Ñu di ci ànd ak Sëriñ Mbàkke Abdou Rahman bu suba ak jàmm incha allah. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب